Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, ni ñu koy faral di defee rek ajuma bu nekk. Ñu ñëw indi fi ab topic boo xam ne dañuy am yaakaar ne rek suñ si paree askan gi dinañ ko njëriñoo. Laata ñoo gën a sori nag, ñu gërëm ki nga xam ne nag mooy Ajaratu Binta Sidibe, ndax gis ngeen ne alxames bi passé moom leen tànnoon nag def ko jigéeni jàmbaar. Mu doon jigéen boo xam ne am nañ yaakaar ne ndaw yi nag jàng neen lu bëri ci moom, ndax boo leen ko dégloo si 16 years am la commencé di jël loolu nga xam ne nag mooy salary Gambia. Naka la ko daan amee nag mooy saay bu school tëjaan rek dina daan dem daane dooleem ba tey, macha Allah. Gis ngeen fi nga xam ne foofu wala déggoon wala seetaanoon ngeen li nga xam ne nag moo doonoon jaar-jaaram. Mu doon ab programme boo xam ne nag defe naa am na lu ëpp at léegi ñu ngi koy def, weer bu nekk ñu tànn benn jigéeni jàmbaar wane jalooreem si biir réew mi. Comme li may faral rek di wax, mënuñoo bàyyi ba nit ki dee ñu bëgg a xam kan mooy kooku, bu muy dunda ne ñu xam kan mooy kooku noonu ak lan la defal Gambian si ak lan la defal moom si boppam si biir réew. Loolu defe naa am na solo saa su nekk ñu ko toppee jigéeni jàmbaar yi. Su loolu passé, tey ama dama gis, dama dégg lu ma yéem, dama xamul daal doomi aadama yi ñenn si ñoom ak ñu ko sañ a wax lan mooy seen problème. Moto bi ma duggoon dafa am beneen moto boo xam ne dafa ñëw mu hit ko, maanaam ni mu def moto bi noota na lool, waaye nag bi driver bi wàccee, lim njëkk a def mooy dafa call borom moto bi ne ko: "Hello, moto bi de dafa am accident." Imaginal nit koo xam ne mu ngi laa driveal, mu call la ne la dama am accident, nga koo laaj mbaa moto bi amul problème. Defe naa li nga ko war a njëkk a laaj, mbaa gaañuwuloo, mbaa soonuloo, mbaa dara dalu la. Doomi aadama dañuy amalante seen ñoomi neen, yërëmante seen diggante. Dafa doy waar, dafa daw yaram. Ba tey dama ko dee toog di ko imagine sax, nga am accident, call borom moto bi ne ko yow sa moto bi dafa am accident, mu laa laaj ndax moto bi amul problème, laaju la ndax yow dara jotu la. Lii mbaa jaama la? Defe naa yërmande war naa am suñu diggante. Nga am sa moto jox ko nit pour mu dawalal la, bu la koolee ne la dama am accident, laaj ko ndax dara jotu ko. Moom bu ko dara jotee, wax diggaane Yàlla dina nekk ak métitam, su deeyee doo ko amati. Waaye moto bi nga xam ne moo am accident ak yaaxa buñ ko munti yaax, Yàlla mun na laa dimbale ba nga amaat moto boobu noonu. Soo loolu defe naa war neen koo bàyyi xel bu baax a baax. Dafa daw yaram, dafa métti. Su loolu passé nag, tey ñu ngi bugg a waxtaanee lu jëm nag si wàllum voters card. Gis ngeen ne jamono bi ñu toll, rajo yeeg, télé yeeg, newspapers yi, ñëpp a ngi koo laam-laamee voters registration bi le. Te it ñu am yaakaar ne ñu nit si biir programme yi jigéen war nañ see mun a def suñu wàll. Moo tax ñu invite ki nga xam ne nag mooy Ami Diouf ak Sira Cham. Ami Diouf nag dina ñëw gën a wax seen liggéey nan lay demee, waaye laata loolu rek ñu bàyyi ko mu nuyoo. Ami, ñu ngi lay nuyoo.
Jërëjëf Linguère, di nuyu suñu mbokki seetaankat yi, di delloo njukkal QTV, di la wax ne jërëjëf pour jox ñu plateforme bi ñu ñëw waxtaan ak askan yi lu demee li nga xam ne mooy seen yelleef si réew, ndik élection yelleefi doomi réew la. Boo ñu joxee plateforme nga ne ñu ne kay leen ngeen waxtaan ak askan yi, amuñ dara lu dul wax leen ne jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, yëfi réew mi la, soo faaw ñu jàppa si, waaye yéen ñu ngi leen di gërëm gannaaw bi nga xam ne nag ñëw ngeen pour uyu suñu. Su ko defee ñu bàyyi Sira Thiam moom it mu nuyoo. Naam nekkul sax si di bunti liggéeykaay bi nga xam ne nag ñoo amee wàllum sànnim karta gi, waaye defe naa kenn ku nekk rek mën na see mën a sànni kàddoom. Su ko defee yow ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñiy seetaan.
Waaw, dëgg la Linguère, maa wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Di am mbégte ak kontaante si Q Radio ni ngeen ñu invité pour ñëw ñu wax si mbiri askan bi. Parce que doomu réew bu nekk am nga sa kàddu, mooy nga am sa voters card.
Dëgg la.
So bon nag nañ si am nañ si kontaante bu rëy ak sawarte, moo tax ñu ñëw uyu si leen.
Am na solo, am na solo. Su ko defee ma commencé si Ami Diouf rek. Gis nañ ne jamono yi, comme ni ma wax si njëlbeen bi rek, ñëpp benn mbir la ñuy waxtaanee, mooy voters registration bi. Soo ma bugg a xam kan moo war a sànni karta wala kan moo war a uti voters card boobu noonu.
Jërëjëf Linguère, comme ni nga ko waxee rek, fan yi passé nit ñaa ngi ko waxtaanee, nit ñaa ngi ko woyantoo, mooy voters card, voter registration. Balaa ñoo dem si kan moo war a register, bugg a fàttalil askan yi ne ren general registration la. Amul ne dama am voters card duma dem uti voters card wala awma voters card, amul njëriñ. Ren general registration la, ndig luwa moo ko santaane. Luwa mu ne mooy Election Act bi, 10 at bu nekk Gambia dañ war a def general registration. Loolu lum tënka mooy ne su jotee voters card yuñ amoon amatuñ njëriñ. Xanaa nga denca ko, Soo amee set wala sa set setaat yi, won ne ne amoon na jamono voters card bii lañ daan use, waaye fu mu nekk nii voters card yu ñu amoon amul benn njëriñ. Bu kenn toog sa kër nga ne ne am naa voters card, jarul ma dem uti voters card. Waaye comme ni nga ko waxee, luwaa bi moo wax ne képp koo xam ne doomi réew nga, mooy constitution bi, luwaay réew mi, képp koo xam ne doomi réew nga, soo demee section 26 moo joxee every Gambian right pour mu bokka si politique. Te political participation boobu noonu, loolu moo indi election. Dangaa gis ne IEC announce nañ ne dañoo start voter registration, te fu mu nekk nii gars yi door nañ depuis 29 May. Waaye buñ génnee loolu, génnee nañ requirement yi nga xam ne bépp doomi réew loolu nga war a xool pour nga mun a uti voters card. Luwaa bi mu ne képp koo xam ne doomi réew la, doomi réew mi nga xam ne atam mot na 18 at, te fekk boromam mu ngi ànd ak sagoom. Ndi ki nga xam ne àndut ak sagoom, kooku xamatut lu moo def. Te lii decision making la, comme jël sa baat denkaane ko nit, wala jël sa doole bi nga xam ne loolu nga am si réew mi nga denkaane ko nit. Loolu moo tax boo ko def tamit dafa war a nekk loo xam ne yaa ngi ànd ak sa sago. Comme time election jotut, waaye soo xoolee sax li nga xam ne bési election moo dee am, dañ la dee wax ne ki nga xam ne sax mu ngi mandi du saani karta, ndik time boobu noonu boromam xamut si lu moo nekk, xamut lu moo def ak lu mu warut a def. Loolu moo tax ñu ne képp koo xam ne yaa ngi uti voters card, na nekk ki nga xam ne doomi réew Gambia la, na nekk ki nga xam ne atam mut na 18 at, te mu nekk ki nga xam ne tamit mu ngi ànd ak sagoom.
Am na solo. Xam naa dinañ dellusiwaat si kanam tuuti, su ko defee gën a xuus pour nga am voters card yooyu noonu, yan kayit nga war a uti. Ñu gën koo leeral rek, jamono bi képp koo xam ne yaa ngi amoon voters card, moo xam yaa ngi ko am 3 years ago, moo xam yaa ngi ko am 10 years ago, ak at boo ko munti amee rek, ñu ngi lay xamal ne voters card boobu noonu, comme lim la wax rek, jël ko denc ko, mun koo won say sët, wala nga jël ko sànni. Waaw, parce que dafa mel ni amatul benn njëriñ pour ñu amee voters card boobu noonu. Fu mu nekk nii dafa mel ni nag jot na ñu uti bu ees. Su ko defee Sira, ma laaj la, ñi nga xam ne nag jamono yi ñu ngi toog seen kër, pour ñoom uti voters card loolu ñàkk a fayda la, ñooñu loo leen di wax?
Linguère, lu ma am pour wax si ñoom ñooñu mooy ne voters card uti ko nekkut pour ñàkk a fayda.
Dëgg la.
Pour nga dëggal sa kàddu la, wane ne yow doomi réew nga. Parce que doomi réew bu nekk balaa sa martaba di Di mat, foog nga am sa kayit.
mat. Dëgg la.
Te kayit yi mooy bokk na si voters card bi. Voters card bi dafa am solo ba nga xam ne bépp doomi réew daf ko war a am.
Dëgg la.
Nekkut ñàkk fayda. Pour dëgëral sa baat la, dëgëral sa juddu, xam yow yaay kan.
Dëgg la.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tam dañuy teyal pour wax ne comme voters card bi nekkul ne maa ngi right now, maa ngi dëkk Banjul, waaye maa ngi dëkk Serekunda, pour am ko daal faaw ma dem suma dëkk ay Farafenni yeeg yooyu noonu ak Basse yooyu noonu. Teyal boobu noonu kay loolu yëpp duma si fekk, soo xaaral rek ma toog mu jaral leen ñu toog. Ma bugg a xam ndax doomi réew bu baax warul laa jaral même bu dee sa voters card yaa ngi ko mën a amee ji si àll bi, ndax jaralu la pour nga àgga foofu noonu?
Waaw Linguère, doomi réew bu dëggu, bugga sa réew, fonk sa kàddu, suñ ak texa texa ak boo ci mun di am, war na laa jaral nga dem toppi sa kàddu boobu la. Sa kàddu la, voters card sa kàddu la. Sa kàddu la te sa yelleef la.
Dëgg la.
Te nit ki sa kàddu da nga ko war a fonka. Da nga ko war a fonka, nga toppa ko.
Dëgg la.
Soo bon nag jógee fa ak fu mun di doon, foo xam ne da nga ko war a uti, da nga war a dem mu jaral la ko ne yow doomi, wane ne yow doomi réew.
Because bu nekk loolu, bu nit ñi di wax yëfi kuy doon njiit pour toog si boppi réew mi.
Waaw.
Yow waroo wax.
Déedéet, parce que amewuloo sa kàddu, mu mel ni amuloo kàddu. Soo amut kàddu doo mun a fal, doo mun a folli.
Dëgg la.
Te sa carte voters card moo laa jox sa kàddu, nga mun a fal, nga mun a folli.
Because boo waxee ne da ngay wax, yow sa boppa yay guilty ne ah, man de waroon naa jóg dem sànni ji karta, waroon naa dem uti loolu nga xam ne mooy voters card. Defuma ko ba pare di rey nit ñi ak wax te maa noppi. Yaa ngi wax de, waaye 100% lifin boobu nekkul ci yow.
Di nga ko am sa xol bi ne man de maa ngi wax rek, waaye it's nothing. Amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Because bala mu doon gën a am njëriñ mooy nga amee sa voters card taxaw. Foo wax dinañ xam ne sa kàddu moom Yaa ko moom. Waaye fik amuloo voters card bi, yow amuloo sa kàddu.
Dëgg la.
Te nit ki da nga war a toppa sa kàddu, fonk sa kàddu, fonk sa réew.
Am na solo.
Waaw, mooy voters card bi.
Aha kay, am na solo. Kon baax na ñu uti ko fu waay munti dëkka rek, te nga yaakaar ne foofu nga mun a dem utee ji voters card rek, bu si tayal, ndax mooy sa kàddu, comme lu mu wax rek, nga jéem ko utal sa boppa, muy voters card, ID card. Defe naa doomi aadama bu nekk, kayit yi nga xam ne moom nga yellool, wax dëgg neex Yàlla, waroo see waste time. Su ko defee ñu ñëwaat si Aminata, pour nga am sa voters card, lan ak lan nga soxla?
Jërëjëf Linguère, comme ni ko Sira waxee rek, pour yokka si tuuti.
Aha kay.
Voters card mooy caabi bi nga xam ne moo laa ibil bunta bi pour nga mun a saani karta. Ndig ñu ne saani karta moo ñoo jox yoon bi pour ñu mun a denkaane suñ baat bi ak suñ doole buñ am si réew mi. Kon voters card bi boo ko amutee ba si élection, yow doo mun a saani karta. Te politicien bi nga tàccul, bi nga feccal, bés bu mu xam ne yow amuloo voters card, du amaat benn soxla si yow. Ndig voters card moo laa jox doole boobu noonu nga farlel nit ki nga xam ne kooku nga bugga mu jiite la. Yow soo amutee voters card rek doo mun a def yooyu noonu. Même bu dee sa doom la sax moo taxaw pour uti place bi, te amuloo voters card, yow dafa mel ni doo mun a farlel wala doo mun a jàppale sa doom bi. Te li nga wax si nit ñi comme tayal, luwaa lu mu wax si loolu mooy ne bépp doomi réew fi nga dëkka wala fi nga xam ne foofu nga bàyyee ko, nga dem nga register foofu noonu. Waaye dangaa gis nit ñi sax du tayal de. Waaye comme nga dem place, danga dem xëj na soxla nga demal, nga fekk nit ñaa ngi register rek, nga ne, "Ah, xaaral ma register." Loolu présidentiel du dee am problème, ndig présidentiel boo xoolee, ki nga saanil karta Banjul, boo ko eenee sa karta Basse, boo ko compté, benn nit bi la ñoo compté. Waaye su ñëwee si MP ak council yi, local government bi, boobu dangaa gis ne ki nga xam ne sa gox la jógee, soo register wutee si gox boobu noonu rek, mënuloo saanil kooku sa karta. Si misaal, ma jógee Brikama, waaye dewuma foofu register. Xëj na suma doomi ndey wala suma doom sax mu taxaw ne dafa uti place yi MP, man ma register Kanifing, duma mun a saanil kooku karta, ndig register wu ma foofu. Loolu moo tax ñu ne nit ñi su ñoo register, ñu bàyyi xel fu ñoo register. Bul xool ne rek dem naa fii sanko man ma am suma voters card. Soo ko defee, même place yi élection yooyu noonu, soo ko uti, doo ko mun a am, ndig nga register foofu noonu. Fi nga register foofu nga mun a taxaw uti place yooyu noonu. Soo buggee nekk councilor KMC, let's say Bundung Ward, te register wuloo Bundung Ward, mënuloo taxaw foofu nga ne damaa nekk councilor. So loolu yëpp war nañ koo sóoraale.
Dëgg la.
Waaye tamit ñu delluwaat fuñ bàyyee ko, dem register foofu am na solo. Ndig ñun ñëpp buñ bubboo ñu ñëw register Kombo, fuñ bàyyee ko duñ am karta yu bari.
Déedéet.
Te politicien yi neexut ba neexut, waaye su ñoo indi yokkute, suñ demee ba denkaane leen suñ kaddu yooyu noonu, lu ñoo xoolaat naka la ñoo amaat place yi nii, place yi nga xam ne loolu la ñu denkaane. Dangaa gis ne ñoom tamit yokkute su ñëwee wala ñun suñ amee soxla pour ñu saafaral ñu suñ soxla yooyu noonu, dañoo xool fii 10,000 lañ am. Let's say Jeshwang 10,000 karta lañ am. Waaye su ma demee Brikama, 1000 laa am. Te Brikama ak Jeshwang yëpp benn soxla lañ am. Dañoo try ñu fexe ñu faj soxla Jeshwang ba pare. Ñu doog a dem Brikama su desee.
Foofu la gaay gën a amee leen ñi leen sànni.
Waaw, ndig nga ñaaka 1000 moo gën nga ñaaka 10,000. Loolu moo tax nag pour ñu gis ne fiñ bàyyeekoo tam ñu mel ni Kombo nu mel. Nañ ñibbi ñu dem register fuñ bàyyeekoo, nga gis ne politiciens yi mun ñoo jublu, ñu indil ñu yokkute. Ñëwaat sa question bi, comme li nga wax, lan nga soxla pour register. Comme nga wax naa fi ne IEC def nañ announcement ne doomi réew moo war a uti voters card. Te atam war na mut 18 at. Am na solo pour ñu wax si loolu, ndig duma xool Linguère rek ma ne doomi réew la. Ñu ne doomi réew yaa, binduñ ko si jéyi kenn. Te doomi réew yaa nekkul ne si xeet la, wala si diine la, wala si kanam. Comme xool ne Aminata ñuul na, du Gambian, wala Linguère dafa xees, Gambian la. Loolu kola taxul nga xam ne doomi réew la.
Wala height.
Te height taxul nga xam ne doomi réew la. Te dégga laaka taxul nga ne doomi réew la.
Dëgg la.
Te loolu yëpp dañ ko dee gis. IEC ñu ne li nga wone, li nga xam ne loolu moo laa seede ne yow doomi réew nga pour nga am voters card, ñu ne benn mooy ne nga am kayiti juddu, mooy birth certificate.
Waaw.
Boo amutee birth certificate, ñu ne nga wone boo amee ID card bi nga xam ne waxtoom jeexut. Ndig xëy na di nga am ID card nga ne Am naa biometric, waaye su expire rek amuñ njëriñ. Dafa mel ni képp koo xam ne amul ID card bu ees bi, mi nga xam ne waxtoom bi jeexangut, soo demee doo, soo yóbbee ID card ba, ID card bu mu munti doon, soo ko yóbbee doo ko am. Foog mu nekk valid ID. Te passeport bi tamit, ñu ne boo amutee birth certificate, amuloo ID card, nga wone passeport. Passeport bi tamit daf na nekk passeport bi nga xam ne waxtoom jeexut. Ndik passeport bu nekk def day am waxtu, ñu binda ne waxtu nangam la commencé, dafa jeex waxtu nangam, weer nangam ak bés nangam. So loolu su demee ba jeex rek, du la mun a jox voters card. Waaye ñu ne léegi doomi réew ñi nga xam ne dañ saganee seen kayit yi nga xam ne mooy wone seen doomi réew yaa, mooy ne ñu saganee amuñ birth certificate, amuñ ID card, te amuñ passeport. Ñooñu naka la ñoo def pour ñu mun a am voters card? Ndik seen yelleef la pour am voters card. Ñu ne léegi ñooñu ñu dem si alkaali yi ak chef yi pour ñu seede ne ñu bindal leen attestation ne ñoom ay Gambian lañ te seen at mut na ko pour ñu am voters card. Su ko defee su ñu yóbbee attestation boobu noonu tamit dinañ am. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi binda attestation, ñu ngi leen di ñaax, képp koo xam ne jar na pour mu am, nañ ko jàppale mu am. Waaye képp koo xam ne jarut pour mu am, nañ bàyyi xel foofu buñ joxee suñ kayit yi noonu pour ñu dem register. Ndik ñu ne ñun ak gan yi ñun ñëpp a em si réew mi. Waaye élection dafa nekk loo xam ne ñu ne doomi réew rek moo am àq bi pour sànni
karta. Waaw, foofu bëggoon naa faa ñëw mu gën a leer. Parce que gis nañ ne su élection jotee am na ñoo xam ne duñ ay Gambien, waaye dañuy bokk si sànnim karta googu noonu. Soo baax na foofu ñu leeral ko, understand nga, wane ne time élection képp koo xam ne mooy Gambien moo war a sànni karta. So comme li nga wax rek, alkaali war nañoo mun a xam ku ñoo jox seeni kayit. Nit ñaa ngi commencé di complain sax ne dangaa dem alkaali, dangaa dem si alkaali pour uti fa ab kayit, mu jafe lool. Kon dafa mel ni alkaali yi den am liggéey.
Waaw, comme loolu yëpp si liggéey bi, xam nga, comme IEC oote woon nañ alkaali yi ak chiefs yi, ñu sensitise leen. Waaye ñun tamit si National Council for Civic Education, alxames buy passé lañ conclude suñ activité boobu noonu. Dem nañ si region yi yëpp, ñu am meeting ak alkaali yi ak chef yi, won leen kan mooy doomi réew, kan lañ war a jàppale. Ndik doomi réew yaa dem na ba ñeenti façon, xam naa si kanam dinañ si duga. Te dafa war a leer si ñoom. Ndik danga nekk di joxe kayit bi nga xam ne doomi réew nga ko war a jox. Am na ñoo xam ne sax mun nañoo jaxase ne xëy na ki nga xam ne mu ngi naturalize wala ki nga xam ne mu ngi register, kooku tamit su ñëwee mun naa ko jox su motalee at yi. Loolu moo tax ñun ñu gaaw dem def meeting yooyu noonu ak ñoom pour won leen ne kan lañ war a jox attestation bi. Loolu moo tax ma ne ñu jàppale ki nga xam ne jar na jàppale. Waaye tamit nañ moytu jox ki nga xam ne waruñ koo jàppale. Ndik boo joxee ki nga xam ne waruta am kayit gi, dafa mel ni léegi yaak moom yéen ñëpp a em si réew mi. Te loolu, lu si gën a bon mooy ne bés dina ñëw, dina taxaw uti place bi nga xam ne xëy na sa doom dina taxaw di uti place, moom tamit mu taxaw di uti place, nga ne kii nga xam ne gan nga. Te yow yaa ko jox kayit bi ba mu nekk doomi réew. Loolu moo tax waxuñ ne gan yi duñ mun a nekk doomi réew. Gan yi dañ dee mun a nekk doomi réew, waaye ak anam. Ndik am na yoon yi nga xam ne loolu lañ dee jël pour nekk doomi réew. Kon am na solo torop ñu bàyyi xel suñoo joxee suñ kayit yi. Te tamit ne comme li ma wax rek, ñun ak gan yi am na fi nga xam ne em nañ. Ndik tey courant su taalee fii, gan mu ngi fi, dina si njëriñu. Yoon bi ñun ñëpp a see dox. Waaye élection boobu doomi réew kese moo ko am.
Te muy dëgg. Waaw, loolu moom ànd naa ci lool. Xam naa si kanam tuuti dinañ déglu askan wi lan leen wax si ñi nga xam ne nag ñooy ay foreigners tey bokk si suñuy sànni karta. Ndax amoon na jamono bëri na fi woon lool ba ñëpp di ko waxantoo. Kon na defe naa bàyyi jot na daal, war nañ see mun a bàyyi xel pour élection bi di jot si, ñu gën see waxtaanee pour ñi nga xam ne nag ñu ngi def lu mel noonu, ñu moytandiku ko. Si kanam tuuti rek dinañ déglu insight si, ma dellusiwaat si Sira. Ñi nga xam ne ñu ngi bokk si suñuy sànni karta te jotul pour ñu bokk ci.
Waaw, ñi nga xam ne Linguère ñu ngi bokk si suñ sànni karta bi te jotut, ñooñu mun nañoo muñagum ba waxtu bi jot, because lu nekk waxtu la. Dëgg la, su fekkee doomi réew bi nga tamit, xam nga soo kenn du julli waxtu bi jotut.
Dëgg la.
Waaw, ñeneen ñi dañoo xiir pour wane seen wareef si ne man doomi réew laa, dama war a am kat. Waaye boo demee ba jot si waxtu bi, Lu jot rek mu yomba.
Dëgg la.
Ñoom mun nañoo muñangum mooy
bàyyi ñi nga xam ne ñoo fi juddoo, màggee fi, yaroo fi, te tollu si sànnim karta, ñu sànni seen karta, comme ñoom ñooy Gambien si.
Ñu fi juddoo, yaroo fi.
Waaw.
War a tollu si ba pare war a sànni karta.
Su waxtu bi jotee ñu bàyyi leen ñu sànni karta.
Waaw.
Ñoom ñi nga xam ne bokkuñ si ñu relax.
Waaw, ñi nga xam ne bokkuñ si ñu relax, ñu am seen karta, ñu génn dem sànni ji.
Aha kay.
Parce que nit ki sa kàddu rek nga am.
Dëgg la.
Te pour dem sànni karta, si nga mun a fal di folli.
Dëgg la.
Te si nga amee sa baat. Bon nag ñi am, su waxtu bi jotee nañ génn dem sànni.
Aha kay.
Waaw, nañ génn dem sànni.
Sànni am na solo. Yaa noo wax ne ñetti mbir pour mën laa de nekkaloo.
Ñenent.
Ñenent, soo mun nga see gën a dugg.
Comme fuñ ko bàyyi rek, am na solo pour ñu waxtaanee doomi réew ya. Ndig 1997 constitution lañ fi am, mooy luwaay réew. Te luwaa bi lu mu wax si doomi réew, soo demee chapter 3, mu ngi wax ne balaa moom muy nekk luwaa, xam nga soo xoolee Gambia, ñun depuis Gambia bu mu amee boppam ba tey, ñaari constitution rek lañ am. Ba tey ñu ngi si Second Republic bi. Depuis Gambia bu mu nekkee Republic 1970, ñu ngi amee constitution moo nekk 1970 constitution. Loolu nekk
Bële ñëwoon na sax, waaye mu ngi si mbalit bi. Mun ngaa continuer.
Loolu nekk fi ba 1994 bu coup d'état bi amee, ñu doxee décret bi. Décret bi moo fi nekkoon ba 96. Ngeen dem élection, waaw wala déedéet. Ndig time boobu noonu suma maas yi xamuñ luy élection. Ngeen dem élection, waaw wala déedéet. Ñi nga xam ne ñoo wax ne waaw na taxaw mu nekk luwaa moo gën a, moo ëppa. Léegi mu nekk luwaa 1997, moo tax ñu ko ooyee 1997 constitution. Mu ne balaa moom muy ñëw nekk luwaa, képp koo xam ne doomi réew Gambia la, ba tey moom soxlawut di xam naka nga amee sa doomi réew yaa, ba tey sa doomi réew yaa bi mu ngi si yow. Si misaal, Linguère doomi réew la, 96 wala 97 fekk na mu nekk doomi réew. 1997 su ñëwee tamit Linguère doomi réew la. Kenn mënut a laajte naka la ko amee. Boobu luwaa interest wut si. Lu mu gis ne mooy ne doomi réew la. Waaye after moom bu mu nekkee luwaay réew, bem taxaw mu nekk luwaa si réew mi, mu ne ñeenti doomi réew yaa la xàmmee, comme ki nga xam ne mu ngi uti doomi réew wala ki nga xam ne dafa juddu si diggante boobu noonu, naka lañ koo gisee ñu ne kii doomi réew la wala du doomi réew. Benn bi mooy ki nga xam ne daf ko judduwaale. Comme tubaab yi nu ñoo ooyee citizenship by birth. Mooy ki nga xam ne waxtu bu moo juddoo ak bés bu moo juddoo fekk na kenn si waajuram yi Gambian la. Muy waajur bu góor wala waajur bu jigéen. Luwaa xamut ne kii jigéen la, kii góor la. Na nekk kenn si waajuram yi, bu dee Gambian la te biir Gambia la juddoo, ñu ne kooku doomi réew la automatique. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne waxtu bu moo juddoo dafa fekk ne juddoowut biir Gambia, waaye kenn si waajuram yi Gambian la. Misaal, na nekk ki nga xam ne bitim réew la juddoo, muy Casamance, muy Guinée Bissau, muy America, muy fu munti doon si àddina. Ñu ne su juddoo wee bitim réew, waaw, fekk bu moo juddoo kenn si waajuram yi Gambian la. Misaal, ñu am suñ doom yi nga xam ne mu ngi si réew mi fii, yaroo fi, màggee fii, doom bu jigéen, mu dem sëy Sénégal. Su fa amee ay doom, doom yooyu noonu am nañ àq pour ñëw Gambia nekk doomi réew. Automatique sax doomi réew lañ. Waaye foog ñu ñëw jël seen doomi réew ya. Naka lañ koo amee? Loolu moo tax sax soo demee immigration pour uti ID card, ñu laa laajte, soo amutee beneen ID card bu ees, bu màgget bi, dañ laa laajte nga indi sa ID card yaay wala sa ID card baay. Ndig doomi réew yaa Gambia, foog mu am fi nga ko jëlee.
Dëgg la.
Nekkul ne nga juddu Gambia rek nekka doomi réew. Ñetteel bi mooy ki nga xam ne daf ko am si sëy. Ki nga xam ne dafa juddu bitim réew, kooku daf ko doona. Si kan la ko doona? Si waajuram. Ndig waajur bu góor la wala waajur bu jigéen. Na nekk kenn rek. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne daf ko am si sëy. Mooy ki nga xam ne ndax Gambian bu góor moo jógee Gambia dem bitim réew, mu takka fa jabar, indi ko Gambia, dëkkaa moom, wala mu nekk ki nga xam ne gan la ñëw Gambia, gisante beneen Gambian fii, mu sëy ak moom, ñu dëkka Gambia. Ñu ne buñ sëyee, bés buñ sëyee, gannaaw buñ sëyee 7 at, su ko dëkkee Gambia, Xëj na daf dee génn Gambia, waaye comme dem ganale ñëw dëkka Gambia, waaye moom lu nekk Gambia la koo def, liggéeyam sa Gambia la. Ñu ne su fi dëkkee ba 7 at, même sëy bi su tasee, luwaa may na ko pour mu uti doomi réew yaa. Waaye Linguère, kooku nekkul ne automatique sëy naa Gambian, dëkka naa Gambian 7 at, léegi doomi réew laa, déedéet. Danga koo uti. Luwaa mu ne first fi nga dëkka, comme alkaali bi ak waa dëkka bi war nañ laa seede ne yow sëy nga Gambian te yaa ngi dëkka Gambia te dëkkandoor bu baax nga, nekkuloo criminal comme Pël yi tapale wala Joola yi tapale. Nekkul Joola wala Pël tapale, waaye te nit la, nit boo xam ne dafa cëral luwaa, respect na luwaay réew. Ndig su ko defee dafa dem si chef bi, chef bi dina attest ne kii mu ngi si tund bi, mu dem si gouverneur bi, mu dem ba si immigration, léegi ñu dem ba si court si, ñu check boromam criminal records am yi yëpp. Su motalee sarta yi nga xam ne loolu lañ teg, su ko defee ñu jox ko doomi réew ya. Kooku dafa register, comme si sëy la ko amee, ndig dafa sëy ak Gambia. Ñeenteel bi mooy ki nga xam ne gan la, waaye gan bi dafa ñëw Gambia, sëyut ak Gambian, waaye mu ngi dëkk Gambia, xëy na mu ngi liggéey Gambia, ba toog na amatut benn xalaat wala éene pour dellu fu mu jógee. Ñu ne su fi dëkkee ba 15 at, mu ngi fay. First, dafa war a nekk ki nga xam ne respect na luwaay, te si respect luwaay, dina nekk koo xam ne mu ngi fay lempo yi nga xam ne loolu la gan yi dee fay, liñ dee ooyee alien. Daf koo fay at bu nekk. Dafa mel ni boromam dafa war a wone receipt yi, receipt bu demee ba 15, pour wane ne moom dëkk na Gambia 15 at. Te su ko defee, comme dëkkandoor yi war nañ koo seede, dafa dem si alkaali bi mu attest, dem si chief bi, mu dem ba si governor's office, dem ba immigration, boobu tam dafa dem ba si court si. Waaye loolu tamit dañoo seet ndax boromam mun na yore boppam. Ndik ñu ne Gambian yi mun nañoo am Gambian bu useless, ku nga xam ne duy liggéey, duy def dara, mënut a yore boppam. Waaye yokka nit si ñun dafa war a nekk koo xam ne mun na yore boppam. Kenn bëggut a yokka useless si sa kaw. Ñaareel bi dafa nekk koo xam ne tamit mu ngi ànd ak sago. Ñetteel bi tamit atam war na koo mut, ndik fii legal age bi mooy ne ki nga xam ne am na 18 at. Ñu ne su matalee sarta yi nii yëpp, ñu seet, dem seet criminal records am yi, su amutee benn criminal records, boobu tam mun nañ koo jox doomi réew. Waaye si kaw li nga xam ne boromam dafa delloo doomi réew yaa bu mu amoon. Bu dee Aminata Sénégalais la, mu bugg a naturalize nekk Gambian, dafa delloo doomi réew yaa bu mu amoon Sénégal. Léegi dafa mel ni Aminata su demee Sénégal gan la moo nekk. Bépp dépense bi nga xam ne loolu la ñoo teg gan yi suñ demee Sénégal, su demee Sénégal loolu lañ ko teg. Bu dee boromam nangu na loolu, su ko defee ñu jox ko doomi
Bu dee Europe la dee dina ko nangu, waaye bu dee Afrique la du gaaw. Demal, continuer.
Waaw, comme ñu ñëwee si loolu, soo xoolee loolu tamit, dual citizenship, ki nga xam ne daf ko uti, suñ luwaa nanguwut ko. Waaye ki nga xam ne daf ko judduwaale wala daf ko doona, kooku mun naa nekk doomi réew beneen réew te mu am suñ doomi réew yaa. Mooy ki nga xam ne Gambia la juddoo, bu moo juddoo, kenn si waajuram yi doomi réew la, kooku su ko neexee su demee America, su amee citizenship mun na koo jël. Bu dee Sénégal nga juddoo, fekk kenn si sa waajur yi tamit Gambian nga, nga am sa doomi réew yaa Gambia, mun ngaa jël sa doomi réew yaa Sénégal. Boobu tamit luwaa may na la ko. Waaye comme ñu ñëwaat, comme di wax ne am na ñoo xam ne soo demee ñu ne la ne am ki nga xam ne fii la juddoo, màggee fii, jàngee fii, mu ngi liggéey fii, ngeen ne kooku du doomi réew. Ñun waxuñ ko, luwaa moo ko wax. Luwaa mu ne pour nga nekk doomi réew, kenn si sa waajur yi dafa nekk doomi réew. Dafa mel ni ki nga xam ne gan la, góor ak jigéen ñëpp gan lañ. Doom yi nga xam ne loolu yooyu lañ fi am fii gannaaw 1997 ba tey, képp koo xam ne fii la juddoo, fekk sa waajur yi kenn nekkul doomi réew, yow gan nga. Muy am ndax 50 at nga am Gambia, luwaa mu ne yow gan nga. Pour nga nekk doomi réew, kenn si sa waajur yi dafa nekk doomi réew. Foofu tamit am na ñuy laajte, waaw, su ko defee ñu ne kooku gan la, xanaa waajuram yi suñ demee ba naturalize ñu am doomi réew ya, automatique kooku du mun a nekk doomi réew ya. Comme ni ko suma boss di waxee, mu ne comme mu jël exemple yi diine Islam, mu ne nit su converti, mu tuub, mu nekk jullit, Ndax doomam yim am dañoo nekk jullit automatique? Du dañoo wax ne déedéet, foog ñooñu tamit ñu tuub. Naturalisation tamit noonu la. Yow boo nekkee gan wala yaag sa jëkkër yëpp ngeen nekk gan, boo leen amee doom balaa ngeen a naturalize, doom yooyu duñ Gambian. Ñooñu pour ñu nekk Gambian, ñoom tamit dañoo jël the same steps yi nga jël pour nekk doomi réew, ñoom tamit loolu la ñoo jël ñu naturalize. Waaye gannaaw bi nga naturalize ba pare, doom yi nga am ñooñu Gambian lañ. Automatique dañoo am doomi réew ya.
Ok.
Loi noonu la ko tegee.
Noonu la ko tëralee.
Waaw.
Am na solo, leer na. Tey jàngee naa fa lu bëri, macha Allah, ci ki nga xam ne nag mooy Aminata Diouf. Kàddu yooyu leer na nañ. Su ko defee ñu seetaan li nga xam ne moom la askan gi wax, parce que lu ëpp si ñoom ñu doon xamal nit ñi ne boo xamee ne doo Gambien, téyel sa bopp, bul bokk si ñuy sànni carte. Te loolu moom, macha Allah, ku ne ànd na ci. Ñu seetaan insights yooyu te dellusiwaat si programme yi jigéen. Honɗum haalata yimɓe hombo annduɗaa hiɓe jooɗi Gambie, hara ɓe ko ɓe Gambien kono ɓe heɓaani voters card?
Min ko mi mari ko mi wiya ɓe, kala Gambien yo yahu ɗaɓɓa voters card. Ko ɗum woni aala on, ko ɗum woni honno matériel population on. Ko ɓe ɗaɓɓu voters card. Ñande vote o, ɓe yaha ɓe wotana kala mo ɓe faala. Ko ɗum woni démocratie. Partiji ɗi no heewi. Ndaara parti mo annduɗaa oo ɗoo ko nafoowo leydi ndi, addoowo jam e leydi ndi, addoowo ɓuttu e leydi ndi, yaha wotana on ɗon. Gere alaa, sonko alaa. Sa yahii ka ɗaɓɓugol voters card, ɗaɓɓa, annda hara ko a nationalité gambien, yaha ɗaɓɓa. Si a anndi ko a koɗo, comme wano Guinéen, Sénégalais, an wota yaa ton few, wota yaa ton fes, because ɗum ɗo ko vote Gambia. An a ari ɗo, a iwi Lagine walla honno Gambia walla nokku goo a ari ɗo, an a alaa junngo e ɗum ɗo. Alaa junngo e ɗum ɗo few. Ɗum ɗo ko vote Gambien, nationalité Gambien. Yaha ƴetta voters card, ñande vote yaha woota. Ko ɗum ɗo woni aala on, ko ɗum ɗo woni finkaari ndi. Problème fus alaa nder ton. Haa, ko ɗum ɗo min mi mari ko mi haala. Parti politique o kadi, gooto kala e maɓɓe, fof ko Gambien. Fof ko Gambien, wota ɓe waɗu leƴƴi leƴƴi, oo ɗo ko nii, oo ɗo ko nii. Leƴƴi fof no hawti ɗo. Fulɓe no gaa, Njoola, Seɓɓe, Olof, ɗum ɗo fof ko yimɓe Gambien. Hein? Fof kamɓe ko ɓe gootum, wota ɓe waɗu pecce pecce. Si ko Pullo laami, ko Gambien laami. Si ko Soose laami, ko Gambien laami. Si ko Olof laami, ko Gambien laami. Yo won tun ko Gambien, haray gasi. Hein? Min ko ɗum woni ko mi mari ko mi wasiyo yimɓe fof, ko ɓe waɗu jam doy, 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 doy. Ko ɗum ɓuri moƴƴude.
Sa xelaat si ñuy jógee si bitim réew di ñëw di ut suñu ID card, am voters card, ba pare bokk si sànni carte bi ba tànn président?
Non, Sénégalais moom nan maandu, loolu du seen mbir. Waaw, dëkkuñu fii. Ñun Sénégal lañ dëkk, mënoo wote Sénégal, wote fii, mënut a nekk.
Moo xam yaa ngi Sénégal, yaa ngi Guinée, yaa ngi Casamance, yaa ngi Mali, ak foo munti nekk rek.
Non, ñoom ñëpp nan maandu. Waaw, lii Gambien yi ñoo ko moom. Ñoom ñooy xool ku leen neex ñu fal ko, ku leen neex ñu folli ko. Mbir mi seen mbir la. Na Sénégalais maandu rek, diggante bi lépp benn na rafet.
Gisee daal maanaam comme par exemple boo nekkee sénégalais aussi nga nekk Gambien, ba pare nga ñëw Gambie fii nga bëgg a jël kayitu juddu Gambien yi, ba pare nga yor ñaari nationalité, loolu mënul nekk, ba pare nga dem bëgg a dem voter, loolu ca Gambie ne fi, population gambienne bi yëpp nekk fii di voter pour Gambia. Léegi yow nga jógee Sénégal ñëw fii bëgg a voter encore pour Gambien yi, loolu daal nice-ul. Ndax par exemple mënoo yor ñaari nationalité, ba pare bëgg nga aussi boo bëggee Sénégal da ngay dem voter foofu, bëgg a ñëw fii encore nga bëgg a voter, loolu aussi mënul nekk. Maanaam man daal li ma leen di xelal daal ci gàttal daal mooy ku si nekk daal nga maandu, nga téye sa bopp. Waaw, bokk sa bopp.
Nte hankay ŋa a soto nuŋ meŋ tambita. Bari ɲiŋ doo, n na kayitoo ɲiŋ meŋ be n bulu a janita le. Saayiŋ n naata naa n faamaa le alikaaloo ti ntolu la saatoo Jarra Sutuku. Yoo, n naata naa a kili puru a ye kayitoo dadaa n ɲe aniŋ seefu kayitoo. A ye a kii n ɲe naŋ, bari kunuŋ ko le kayitoo ɲiŋ futata. Bii n taata London kono, bari nte be wo to, n ko i ye maakoyi kayitoo to, i ko meŋ ka safeeroo ke puru niŋ a ye a safee, ŋa a samba Serekunda alikaali yaa, a ye a tampu. Saayiŋ i ko wo fintita. N naata a fo a ye n be muru la jee, bituŋ n maŋ naa muru noo jee. N ko a ye ŋa a je atelu ko alikaali kayitoo. Saayiŋ muŋ ne tampu koto be jee kaatu n be a samba la alikaaloo le ma Serekunda. Niŋ meŋ fanaŋ ye a dadaa alikaaloo le, saayiŋ muŋ alikaali samba koto le be jee? A ko haa, itolu buka wo taa. Fo ŋa a samba Serekunda. Itolu ye a safee jaŋ. Wo koolaa ŋa a samba Serekunda i ye a tampu, wo koolaa i si naa nataaloo. Bituŋ nte maŋ naa muru jee bii.
A ye bataa kuwo le naati
la. A ye bataa kuwo le naati, because alikaali kayitoo, ko niŋ i maŋ kayitoo soto, i si alikaali kayitoo samba aniŋ seefu kayitoo. Saayiŋ wolu be n bulu ko ŋa taa alikaali dooyaa koteŋ. I ye a loŋ wo mu bataa kuu baa ti. I maŋ a je bii, puru ŋa taa fiiroo bula ŋa muru jee. A koleyaata n bulu, n maŋ naa muru noo jee koteŋ. Because wo kayitoo miŋ be n bulu, nte ŋa a je ko wo ɲanta n karantee la le. Because n faamaa faŋo le alikaaloo ti Jarra Sutuku.
Niŋ a bota wo kayitoo wo ɲanta n guarantee la pour ŋa a soto. Bari saayiŋ niŋ itelu ko i be a safee la le kuu te kotoke, miŋ be a safee la, m maŋ wo tara jee ko wo wulita. Saayiŋ wo ɲanta a safee la le, wo koolaa ŋa naa taa Serekunda alikaaloo a ye a tambu, wo koolaa ŋa naa nataaloo soto. A koleyaata m bulu le, because m be fiiroo la pour ŋa muru jee kotoke. Haa, m maŋ naa muru noo jee kotoke de.
Gannaaw bu ñu jógee si insights yooyu, ngeen gis ne ñi doon wax, wax dëgg Yàlla, seeni kàddu am na solo lool. Am na si koo xam ne Pël la làkka, am na si koo xam ne Soose la làkka, waaye nag seeni kàddu yi boo ko seetloo yëpp benn la. Ngeen dégg ak ñi nga xam ne sax duñ ay Gambien te nekk si réew mi di daan seeni doole, ñu ngi xamal ñi nga xam ne ñooy seeni morom yi te duñ ay Gambien ne ñu màndu si suñu sànni karta. Am na solo lool. Su ko defee ma ñëw si Sira, xam naa si kanam tuuti rek Aminata dinañu wax right now yan dëkka la gaa yi nekk pour nit ñi mun leen a dem fekki foofu noonu mun a am li nga xam ne nag mooy voters card. Waaye ba tey gis nañ ne li nga xam ne xayma nañ ko si jamono bii ñu toll, ne ñi nga xam ne ñoo gën a génn si wàllum utam voters card, jigéen ñi ñoo jël ndam li. Ma ne leen loolu du tey, loolu yàgg na. Waaw.
Loolu kay moom, Linguère, sa baat si kaw.
Ah kay.
Ñun jigéen ñi moom, si kaw si kanam rek.
Dëgg la.
Lépp lu nit ñi di xuus, ñun ñoo nekk si kanam.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñun dañ ko pare. Dañ ko pare te dañ ko pare daal. Parce que lu nekk dang see joxe sa bopp ba mu jeex.
Jeex tak, dëgg la.
Te jigéen moom lépp lu moo def dafay jeexal.
Aha kay.
Dafay dugga ba mu seey.
Dëgg la.
So moo tax nag duñ musa
Waaye ba tey du tere dineen ñaax jigéen yi nga xam ne génnaagul.
Waaw.
Parce que dañoo war a génn.
Waaw, dañu war a génn.
Aha kay.
Ñu wone suñ boppa.
Dëgg la.
Parce que jigéen moom, ñun ak si lu mun di nekk, ñun duñ musa dellu nekk si gannaaw.
Dëgg la.
Si kanam rek. Bon nag suma mbokk jigéen ñi nga xam ne des na, maa ngi leen a ñaax ñu génn.
Dëgg la.
Wone seen kàddu, wone seen Doomi, waaw, doomi réew.
Seen doole.
Pour ñu mun a wax, am kàddu.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo.
Kàddu dafa baax torop. Mooy ne rek ñu génn uti voters card. Ñu des daal, maa ngi leen a ñaax, nañ génn dem uti ID card.
Dëgg la, mun nañoo yóbbaale góor yi sax wala gën a waxtaan ak ñoom.
Waaw, waaw, parce que góor yi, xam nga, ñoom it kenn demul ba leen.
Waaw.
Ma ne ko ñoom it kenn demul ba leen de.
Dëgg la kay.
Parce que ñoom lañ fi nekkal ñoom it.
Dëgg la.
Waaye nag na jigéen ñi génn àndaale góor yi.
Aha kay.
Ñu dem uti voters card.
Am na solo.
Mooy suñ kàddu.
Dëgg la.
Te suñ wareef la.
Am na solo.
Macha Allah.
Am na solo. Aminata, su ko defee nag ñëw bugg a xam yan place ngeen nekk si jamono yi ak naka la nit ki mën a def ba mun a àgg si place yooyu noonu. Yan dëkk nga, su am naa doo mën a lim yëpp sa ndig te defe naa Gambie yëpp ngeen wër, waaye nag di ngeen ñu mën a seppil yenn dëkk yoo xam ne nag jamono yi yéen a ngi fa, ak utam voters card bi kañ la war a ndar kepp wala kañ la war a jeex si réew mi?
Linguère, waa, comme laajte boobu am na solo, comme ni nga ko waxee rek, ñun si réew mi yëpp, dafa des si approach buñ jël ak ban jéego lañ jël.
Dëgg la.
Depuis buñ starté voter education bi, dañ ko start si weeri March, ñu dem boori URR ak CRR, mooy suufi Basse ak boori Bansang, demee Kuntawur yooyu noonu. First leg bi ñu ngi ko dooree Fantumbu. Mu ngi, waaw, mu ngi gannaaw Basse. Dem nañ ba Fatoto, dem nañ ba
Mbaa nekkul dëkk yi dee am benn teen rek, ñooñu war nañ laa jàppale de si ndox. Continue.
Loolu moo tax ñuy génn pour waxtaan ak askan yi. Ndig askan bi su xamee taxawaayam ak yelleefam si réew, xëy na loolu yëpp def koo jàppale mu mun a xam luy njëriñi élection. Ndig élection jël compte la. Élection dangaa xool sa njiit yi nga xam ne yooyu nga dénkaane sa baat, pour nga xool seet ndax ñii liggéey buñ leen santaane ñu ngi koo def ndax defuñ ko. Bu dee ñu ngi koo def, ñu joxaat leen baat bi, ñu dénkaane leen ko.
Bu dee defuñ ko,
nga fooli leen, seetaat keneen. Loolu moo tax mu am solo nag. Ñun xooluñ ndax dëkk rëy na ndax rëyul. Ñun bu dee ñaari kër la sax, dëkki Pël la sax, dañoo dem. Dëkki Pël su rëyee
Am na kenn bu right now, Buf la tudda, mu ngi si control room bi. Xam nga wax nga fi Joola yeeg Pël yi.
Waaw.
Mu ne tax waxuloo séeréer yi.
Ñun ñooy seen buur, moo tax duma wax foofu.
Ah kay, foofu leer na.
Waaye xam nga dëkki Pël su rëyee ba rëy rek, juróomi kër la.
Kër.
Waaw, waaye juróomi kër yooyu noonu sax dañ fa dee dem. Am na dëkk yoo xam ne comme bu ma nekkee xale dañ ma daan wax ne biriŋ Kartong fo Koyna wala depuis Kartong ba Koyna. Waaye bu ma màggee xam naa ne Gambia emut Kartong, am na beneen dëkk bu nekk kanami Kartong.
Ok.
Ñu ngi ko ooyee Bolibana, waaye xam nga loolu yëpp liggéey bi moo laa expose si loolu.
Dëgg la.
Ñun xebuñ fen. Dañ ko starté Basse, waaye dangaa gis ne buñ demee ba ñu jeexal first leg boobu noonu, Dañ ñëw mu tombee weeri koor. Te weeri koor boo ootee Pël yi ak Joola yi duñ génn.
Dëgg la.
Ndig li nga bugg a waxtaan ak ñoom, xëj na soo ko defee, xiif bi dina mun a tax ba gaay duñ mun a dégg li nga wax. Tax na nag ba ñu mun a toog tuuti, ñu xaar ba weeri koor bi bu mu jeexee, ñu jëlaat ko, jëlee ko Kiang, dem suñ second leg bi dañ ko starté Njolfeen. Suñ beneen team bi ñu starté ko Amdalai, jëlee ko Sitanunku, ñëwee boori Sika, ñu ñëw ba Jokadu, dem Badibu, ñun ñëw àggale ko Jaara. Then ñun ñu jëlee ko Kiang, ñëw ba Fooñi. Suñ last dëkk buñ dem mooy Kanjamina. Boobu, Fooñi, sorry, Berefet lañ mujjee dem, waaye last day bi ñu ngi woon Kanjamina ak Berefet. Ñu ñibbisi, buñ ñibbisee si lañ delluwaat, ñu waxtaan ak alkaali yi. Li nga xam ne waxtaan bi nga xam ne am na solo. Ndig am na waxtaan, LRR lañ ko commencé. Boobu nekkoon na mbootaay bu réew, ndig gouverneur, alkaali yi nga xam ne ñoo nekk LRR yëpp ak chef yi tund yi yëpp, mooy Kiang ak Jaara, ñoom ñëpp a daje woon Jaara Soma kerek. Am nañ fa gouverneur bi ak yeneen area council chairperson bi mu ngi fa, ak yeneen TAC members yi ñu ngi fa woon. Ñuy waxtaanee lu demee doomi réew ya ak ñoom seen taxawaay si élection bi nii, astuma la voter registration. Ndig ñu ne voter registration bi su jubut wala àndut ak yoon, xëj na mun naa indi fitna. Pour élection mu àndaa yoon mu jub, dafa nekk loo xam ne voter registration bi demee na yoon. Loolu moo tax nag ñun NCCE mënuñoo toog, foog ñu génn ñu waxtaan ak askan yi. Moo tax mënuñoo bàyyi alkaali yi gannaaw ak chef yi gannaaw pour ñu waxtaan ak ñoom, ñu gën a xam seen liggéey, njëriñ bu mu am pour jaama law si réew mi, pour jaama continuer si réewi Gambia. Ndig ñun jaama la ñu xamee. Ndig kon dina am solo ñu waxtaan ak ñoom. Nga gis ne ñu mun a def li nga xam ne loolu la luwaa santaane. Lépp loo xam ne ñu ngi koo def si attestation bi, ñu ànd ak luwaa ak jub.
Ok, léegi kañ la yëf yi war a jeex nag?
Mooy voter registration.
Waaw, kañ la war a jeex si Gambia?
Comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi, IEC ñu ne 29 May ba 11 July la moo jeex. Fu mu nekk ni, ñu ngi si kawam. Am na gox yi nga xam ne IEC agsi nguñ foofu, waaye dinañ fa ñëw. Bu dee registration center la rek, ndig center yi bari nañ. Waaye center bu nekk am na date. Man mi waxaa yow, suñ center bi jotaangut. Soo xoolee ñun suñ center bi, foog naa 27, du foog naa sax, 27 June la moo ibbi. Commencé ba 11 July. So dangaa gis ne loolu moo tax ma wax ko fii, bul xool ne ñëwaaguñ suma gox, man xaaral ma dem, ñëw naa fii, xaaral ma register. Fi nga register foofu ngay sànnee karta. Kon bu dee aaguñ sa gox te am nga center wala center bi nga dem sànni karta aaganguñ foofu, ñu ngi ñaax askan yi ñu toog xaar seen time, seen waxtu bi su jotee rek, IEC dina ñëw foofu noonu ñu register leen. Waaye ñi nga xam ne tamit ñu ngi si seen gox yi, bu leen toog ba last minute nga dem, ñu ne tey la IEC di jeexal fii, ngeen dem rang foofu noonu, xëy na 500 nit, 500 nit ñu ngi rang. Loolu dafa nekk, dafa indi ay jafe-jafe.
Dëgg la.
Ndig time la. Ñu ne la 8 o'clock ba 5 o'clock la ñoo ibbi. Yow boo toogee ba last day, keneen toog ba last day, yéen ñëpp ngeen dem groupe, dafa mel ni liggéey bi
Xam nga Gambien bi den bugg a yëfi last minute thing. Because boo ko bàyyi xel, ID card pour ñu ut ko sax fu mu nekk nii right now, because ñu ngi soxla voters card, so ñu ngi rey seen bopp uti ID card. Ñi nga xam ne amoon ID card waroon a dem si alkaali bi bu yàgg lijjanti seeni bopp. Jamono bii leen ko nekk di def yëfi last minute thing, loolu dañ ko war a bàyyi.
Loolu am na solo. Wax nga yëfi ID card. Ndig bi ma doon waxtaanee li demee doomi réew yaa, wax naa fi ne pour nga nekka doomi réew, automatique na nekka kenn si sa waajur yi mu nekka doomi réew. Te loolu tamit duñ gis nit ki rek ñu ne kii Gambian la. Am na ñoo xam ne yow Linguère, yow nga juddoo Gambia, nga màggee Gambia, sa waajur yi Gambian lañ. Yow nga dem ba 40, 50 years, yow amuloo benn kayit.
Sa doom doo ko jox kayit.
Sa doom naka nga koo joxee kayit? Dafa metti. Sa doom su demee uti kayit, nga ñëw ñu laajte la, "Aminata, man de awma birth certificate." "Ana sa kayiti yaay?" Amut. "Ana sa ID card baay?" Amut. Boobu foog ñu seetaat Te loolu lu moo dee xew fii, su ko defee ñu génn ñu ne dem nañ uti kayit, ñun ñoo toroxal ñun doomi réew yi.
la. Loolu dafa daw yaram.
Gan yaa
Te temps yi loolu leen nekk di wax de, soo waxee ñu ne la ñu ngi soxla bu dem uti voters card, waaye ñu ngi ñu nekk di sonal. Yéen yéen a sonal seen boppa, because bu doon da ngeen teel a jóg, lii yëpp du leen si fekk.
Loolu moo tax nag ñu ngi ñaax askan yi buñ caaxaanee suñ doomi réew yaa.
Doomi réew amuloo dara lu dul kayit bi nga wane ne yow doomi réew nga. Waaye taxaw ne man doomi réew laa, mënuloo wane benn kayit wane ne yow doomi réew nga. Loolu dafa ruslu te dafa daw yaram.
Dëgg la.
Pour ñu bañ loolu, waajur yi nañ try ñu uti suñ kayit yi. Dangaa gis ne sa doom bu mu soxlee kayit du am benn coono. Dafa dem rek wane ko, kenn du ko laajte. Su ko wanee rek dañoo xam ne doomi réew la. Waaye yow boo munutee, boo amutee li nga wane rek dafa jafe.
Am na solo. Su ko defee ñoo demal suñ ñaareeli laajte yi nga xam ne nag ñu ngi ko doon laaj askan gi lu jëm nag si wàllum voters card, ñu déglu ko te dellusiwaat si programme yi jigéen.
Am nga voters card?
Am naa voters card, si ba commencé laa am.
Lan nga yaakaar ne moo tax mu am solo pour nga am ko yow?
Parce que dama nekk doomi réew mi, te dama foog ne kuy doomi réew mi rek, yow voters card am ko daf la war. So moo tax ba keroog bañ ko annoncé ne nit ñi nañ dem uti ji voters card, fajar laa jóg dem am suma voters card. Parce que fan naa line bi moom, man first 10 yi moom bokk naa si ñu ko am. So moo tax may ñaax waa réew mi na ñëpp génna dem uti ji voters card, because voters card bi dafa important si doomi réew. Doomi réew bu nekk soo buggee nga oote ne man maay doomi réew yi Gambia ak bu dul Gambia, fu mu munti nekk, yow war ngaa war a mun a am voters card. Ndax bër bu set man mi nga gis nii dama dee sensitise nit ñi si affaire yi voters card yi pour nit ñi génna. Waaye the problem is Gambian yi duñ dee ut document. Ñàkk a am document bokk na li tax Gambian si bari dee am problème yi voters card ak kayit. Because soo ñëwee ñu laaj la sa birth certificate, nga ne awma. Banque, naka lañ koy waxatee, passeport, nga ne awma. Ñu laaj la sa ID card, nga ne awma. Kayiti alkaali boobu, dangaa dem si alkaali bi pour ñu bindal la attestation, problème ñëw na. So nit ñi dañ war a ut kayit. Nekkul ne voters card rek sax la nit ñi war a ut. Nit ñi nañ dem uti kayit. Kayit dafa important. Nit boo nekkee citizen, boo buggee oote sa boppa nga ne yow citizen yi réew la, da nga war a am kayit. Kayit dafa important. Waaye si voters card bii ngay xamee ne Gambian si nit ñi duñ dee ut kayit. Soo gisee problème yi attestation yi bari, problème yi attestation fii ba Koina, problème yi attestation yi bari, ñàkk a am kayit. Sa doom bu juddoo, utal ko, am na kayit yi juddu, demal nga dem register ko mu am birth certificate, ndax su boobaa lu mu soxla mu am, mu yomba si moom. Ñun de, ñun moom ñu ngi nii, ñun fii nga ñëw mooy Dipakunda. Ñu ngi ciy góorgóorlu nag, ndax nit ñi dañ war a am. Ñu ngi góorgóorlu pour nit ñi génn dem uti voters card, parce que voters card moom dafa am solo, ndax mooy sa kàddu. Voters card moom boo ko amutee, yow su nit ñi di wax yow del noppi, parce que président boo am, su nit ñi di wax yow del noppi de. Te dafa war pour nit ñi dem uti ji voters card. Su boobaa soo amee président, su defee naka su dul noonu, yow si sa boppa di nga am loo wax. Xam nga boobu moom di nga xam ne sa kàddu la. Waaye boo amul voters card, yow looy wax? Yow da ngay war a noppi te xam ne yow doo doomi réew. Soo mooy loolu, ñun de kontaan nañ si torop seen ñëw tey si suñ Dipakunda bi. Kontaan nañ si torop, ndax lu Olof di wax rek, fekkee ma ci boole. Dama doon romba rek gis leen. Soo ma ne bii moom foog rek, ahankay, ñu sànni si suñ kàddu, parce que ci lañ bokka, te ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, di génnee nit ñi, di ñaax nit ñi pour nit ñi génna ñu dem uti voters card si jumaa ji ak fii nii, because right now Dipakunda si jumaa ji lañ nekk, jumaa ju mag ji la ñoo commencé di joxe voters card yi ak Old Senegambia garage bi. So on the 20th la ñoo start si Saraxule yi, on the 13 la ñoo dem ay.
Da ngay liggéey IEC?
Non, man liggéeyuma IEC, waaye daf ma amal solo rek, parce que man politicien la. So loolu moo tax. So pour nit ñi génn a am voters card, man loolu daf ma yitteel torop, te bugga naa nit ñi génn a uti voters card.
Suma xalaat moom pour nit am voters card moom lu war la as citizen. Waaw, te képp koo xam ne am nga age bi rek war nga koo mun a am. Waaw, war nga koo am.
Coow li bëri na nag, war ngaa am ID card, war ngaa am alkaali kayitam, waaye fooguloo ne ak coow gi lu moo bëri bëri yëpp war na la koo jaral nga uti ko pour rek mun a am sa voters card comme mooy sa carte?
Waaw, su fekkee ne yow teeluloo am sa kayit yi, because doomu aadama bu nekk foog naa sa liggéey parent la pour mu utal la sa birth certificate, dooree ko ci clinic card. From clinic card nga am sa birth certificate, from birth certificate nga dugga si school ba wàcca, Soo mutee ut ñuy vote, nga am sa voters card, am sa ID card, su fekkee ne am nga at bi, loolu yëpp moom lu war citizen la. Doomi réew bu nekk, ndem yow citizen nga ooyee sa boppa daal, kayit yooyu yëpp danga ko war a am. Waaye su fekkee ne amuloo leen, comme ñeena ñi, xëj na sa parent saagan na o utaloon na la ko sax, xëj na nga réeral ko, because ñu bare dañ ko dee am ñu réeral. Comme man foog naa change naa ñaari yoon, because réer na, lakka na, ma yóbbu half bi ak yooyu yëpp, waaw. Waaye su fekkee ne am nga age bi, xas nga ba am 18 daal, foog naa war ngaa mun a taxawal sa boppa pour utal sa boppa.
Naka nga tudda, yaa boy?
Banna Sabally.
Am nga voters card?
Waaw, am naa.
Lan moo tax nga uti?
Ma bokk si ñi ngemba mbër yi. Dama war a bokk si ngemba.
Yaa boy, loolu neex na ma.
Waaw, waaw.
Bamtuwaat ko.
Foog ma bokk si ñi ngemba mbër yi.
Ah kay.
Te mbër yi.
Waaw.
Ku ci bokk rek tardé nga.
Dëgg la.
Waaw. Man by force ma bokk ci.
Yow kañ nga uti ay voters card?
Barki de ba mat ñetti fan, ñetteeli fan ba rek ma dem uti. Waaw.
Ba amuloo si benn jafe-jafe? Yow ban kayit nga yóbbaale bi ngay dem?
Kayiti juddu.
Ah, sa kayitu juddu.
Because suma ID card bi dama ko dugal génnangu.
Ok.
Léegi ma jël suma kayiti juddu.
Very good.
Moom laa.
Lan ngay wax ñu toog seen kër yi demoon uti voters card?
Nañ génn. Nañ génn, mbir mi daal do or die la fi mu nekk.
Ah kay.
Waaw, do or die la. Nañ génn jàkkaarloog nit ñi. Jigéen ñi buñ des gannaaw.
Ok, mbokk yi, gannaaw bu ñu jógee si break boobu noonu nag, ñu bàyyi am Sira Thiam mu tàggatoo. Yan kàddu nga bëgg a tëjee lu jëm si wàllum utam voters card bi le?
Linguère, man de lu ma am pour tàggatoo si mbiri voters card bi le ne mooy nañ génne ñu uti voters card.
Dëgg la.
Su waxtu bi jotee ñu dem sànni. Gis nga, voters card mooy sa kàddu. Te coow li ak yuuxu bi, waxtu bi jot amuloo voters card, amul benn njëriñ.
Dëgg la.
Nañ génne, suñ yelleef la. Te suñ doomi réew, suñ wonee suñ doomi réew, nga war a am voters card.
Am na solo.
Man li ma am pour wax askan bi mooy jigéen ñi génne nañ.
Aha kay.
Macha Allah, duñ ne buleet, waaye maa ngi ñaan suma mbokki góor yi tamit.
mbokki jigéen Aha kay.
Nañ génn.
Aha kay, def ni jigéen.
Nañ génn, waa ñu try voters card ak xale yëpp.
dem uti Dëgg la, Aminata, ñu bàyyi la, yan kàddu nga bëgg a tàggatoo?
Linguère, lu ma bëgg a wax askan yi rek, comme coow li bari na. Dinaa ne am na ñoo xam ne dinaa ne su ma gisee ki nga xam ne du doomi réew mi register, dinaa ko attaque. Waaye luwaa moo fi nekka.
Dëgg la.
Te lu nekka na ànd ak luwaa. Luwaa bi am na yoon yum teg pour nit ñi toppa ko, bu dee façon yooyu am nañ. Loolu moo tax am na solo IEC ñu ne registration bi su jeexee, dañoo génnee register bi. Centre bu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo fa register dinañ fa paste name yi. Yow ki nga xam ne gis nga ko ne du doomi réew te wóor na la ne du doomi réew, soo ko reporté dañ koo yóbbu si revising court bi. Revising court bi foofu la ñoo seet, ñu gëstuwaat ndax kii luñ ko tuumal ndik tuumal la, luñ ko tuumal ndax dëgg la ndax du dëgg. Loolu moo tax ñu ngi ñaax askan yi. Képp koo xam ne IEC kayit yi nga xam ne loolu lañ wone ne loolu ngay wone pour nga am voters card, bu ko wone, nit ki su ko wone, yow amuloo doole pour wax ne kii du am voters card.
Yow yaay kan sax?
Yow amuloo doole pour wax ne kii du am voters card. Li nga war a xaar mooy ne time yi 30 days yooyu noonu su jotee nga dem yóbbu sa complaint si. Su ko defee dinañ ko yóbbu si revising court bi. Ñu seet bu dee boromam warut koo am, dinañ nangu voters card am bi. Te yar yi nga xam ne loolu la luwaa wax pour mu tegu kawam, su ko defee dina tegu kawam. Waaye yow doomi réew amuloo doole pour attaque nit ki naan ne damaa nangu sa voters card, waruloo am voters card.
Very good, foofu leer na. Wax dëgg Yàlla, comme xam ngeen ne programme yi télé moom time lay demal, moo tax mënuñoo gën a yaatal programme bi. Waaye nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Yile kàddu nag am na solo te man it defe naa yaa am jàngee naa fi lu bëree bëri, te yéen ñi seetaan tamit am naa yaakaar ne jàngee ngeen si programme yi tey bi lu bëree bëri. Balaa ñoo tëj nag, dinañ gërëm ki nga xam ne nag mooy Fatoumata Moustapha Ly, di taaw si ki nga xam ne nag mooy yaa imam Moustapha Ly foofu noonu sa Amérique. Moom Fatoumata Moustapha Ly ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di la xamal ne kii nga xam ne mooy yaa imam Moustapha Ly, su ko waxee yow la bugga, bu ko waxul yow la bugga, ndax xam ngeen ne taaw, wax dëgg neex Yàlla, bu yaay jaaxle, bu baay jaaxle, taaw lay woo. Kon nag Fatoumata, saay bu imam jaaxle, te yal na bum jaaxle, na nga jàpp ne yow lay woo. Kon nag Fatoumata, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di gërëm Thérèse mi nga xam ne nag moo nekkoon si wàllum caméra bi, ak ki nga xam ne nag mooy Edu, di gërëm ki nga xam ne nag mooy Buf Baf Buf, di ko nuyu bu baax a baax, ak Omar, ak képp koo xam ne nag mu nga foofu noonu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox dig daje bu ñu ko laaw buur bi mayee fekkee beneen ajuma, incha Allahu rabbi, ñu fanaan ak jàmm.